Lii mënul nekk, lii mënul nekk de. Demal nga xoolali ma yow, loolu mënul nekk de. Wëral leen ma seeni, demal. Mbuusu seen laa fi bàyyi jaay. Lii nii mooy yi ñu doon wane. Mbuusu lii mooy yi ñu doon jaay. Dem leen ngeen xoolal ma seen, dem leen ngeen xoolal ma mbuus yi.
Waaye jal bu mag a ngi fa, jugal ñu dem xool.
Mbuus seen yi lijjanti leen ko de ba mu génn. Yéen ñaar ñooñu nekk ci biir néeg bi, demal yow ngeen lijjanti ji ko. Mbuus saaku seen li sax bokk ci woon saaku seen. Ci ndox mi lu jënd ragal géej. Man lan laay tiit? Man Mame Ndiaye Savon maalawu ci réew mi, fexe naa ba bokk ci. Sama yaay gërëm ma, sama baay gërëm ma, ki ma yar gërëm ma. Xanaa xamoo leen yar dafa foor. Man njur la yaay sama yaay am ci man njur, sama baay njur la am ci man. Man sama bàjjen bi ma tuddee palaas, man ki ma tuddee palaas yi mooy Mame Ndiaye Savon, moo ma yar, mooy sama bàjjen, moom laa tuddee palaas. Kookooy Mame Ndiaye Savon, moo ma yar ci diine, yar ma ci fulla, yar ma ci fayda, yar ma ci personnalité. Sama bàjjen kenn yabu ko, moo ma yar ba ma tool nii. Man barki démb bi may dem ci Waly Seck, xam ni damay dem ci Waly maye fa xaalis. Sama bàjjen amul téléphone, damaa ne tëqat sama xaalis dem jëndali ko téléphone. Ñu jox ma facture, jox ma chargeur, ba jox ma ay taxe. Ma ñëw ne ko bàjjan sa téléphone bi daa yàqu, ma nga fële mënuma ko defar, jëndal naa la téléphone bu bees, mi ngi nii. Ne ma bu bees nga ma jënd si sama téléphone bi yaa ma ko joxoon mu yàqu. Mu ne ma doxalal.
Am na waa fan nga nekk?
Waaye man mën naa def loolu dem ca Waly Seck ma te duma am ndam, duma sàmbaala. Bi may dem ci Waly Seck war fa maye xaalis, damaa dem ci ki ma yar jëndal ko téléphone.
Dangay bind tur bi
Bàyyi ba mu pare.
Yaay ëmb la am ci man 9 weer ba ko fukkeel, bëgg maa rey, bëgg koo rey moom. Ay waxi dof dama ko ci boole, bëgg koo rey. Ma namp 3 mois. Zal Mbaye barke Seydina damaa sañse.
Sañse nga.
Kii lan la sañse loo koy wax? Man maa sañse.
Démb démb sañse na démb xewu Lamin Lamb.
Ah moom tey tubayam bi neew na torop. Yaa ngi dégg.
Xewu Lamin xewu Lamin Lamb daa sañse démb.
Daa sañse kay, gis naa ko muy def nii rek, gis naa.
Waaye awaa ma.
Jaaykatu diw yi taxawoon yépp naan peeling baaxul, peeling c'est que c'est-à-dire qu'est-ce que tu as dit, le peeling n'est pas de bon, man duma def peeling parce que duma utiliser peeling parce que peeling baaxul.
Non, léegi moom la ñuy defar ni léegi mu pare. Allo.
Yéen a ñeme Yàlla, yéen a ñeme gàcce, yéen a bon.
Awaa naa def.
Te yéen ñëpp a ngi jàmb ay peeling, te peeling yi ngeen di jàmb kenn xamul lan la, ay soosu domadaa, ay bëjëk, ay suul, ay laaj, ay poobar.
Loo bëggoon? Waaw, baax na, léegi danga xaar tuuti ma pare dañ lay laaj.
Ngeen jàpp nit ñi noqas leen, noqas ngeen xale yi ba koo ci gis soo ko xoolee day nduroog noqas. Ngeen man peeling man maa ko man. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, man Mame Ndiaye Savon bu ma tëggee peeling dëkk bi day yëngu.
Xam naa daa fekk moo lool. Ma ne xam naa daa fekk.